Jërëjëf mbokk yi, seen rubrique Touba ma yónni tey jii la àllarba yamoo ak 4 fan ci weeru octobre. Seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll la ñëwaat ci beneen tëli boo xam ne tëli la boo xam ne benn tëli la bu sensible. Tëli bi mbokk yi moo jóge ca jumaa ju mag ja jëm ca armeeli Baxiya. Boo ko toppee bay dugg ba romb sura romb agsi ci intersection bi, benn yàqu-yàqoo ngi fi nekk, yàqu-yàqu boo xam ne mbokk yi du ma leen wax dara, dama leen di bàyyi rek ngeen déglu ñi nga xam ne ñoo dëkk ci quartier bi yor ay oto di fi dawal, ngeen xool li nga xamante ne bii am na fi ak ñoom, dégg seen kàddu yi nga xam ne ñoo ngi leen koy wax.
Serigne Mbacke Faye, taalibe Sëñ Mbacke Assoum Daaru Salaam. Waaw.
Fii nga dëgmal ni noo ko gisee?
Waaye fii kay moom sëñ bi moom ñun dañ daan teggi sax. Sama gaara si nii ci kanam, mais fii yàqule naa fi quartier. Oto jàmbur boo xam ne fii laa ñëw, xeer yi, mool yi, feer yi ci la yàlla def ma dal ci. Mooy xoolal piéton bee ngay séenee. Mu quartier bi ci la toj, fii laa lonkee oto boobu.
Ndax da yàqu-yàqu bi yàgg na?
Bii nag yàgg na, ndax xam na avant ñuy koor kii na dugg nawet la commencé def fer bi di commencé génn.
Ndax kenn ñëwagul na fi pour defar ko?
Man nag bàyyiwuma ci xel, waaye sama route la nag, bàyyiwuma ci xel nag, waaye fii moom sama route la. Fii laay jaar ale, xanaa ku ko defar rek. Defar gi daal mu baax, ndax dëkk sëñ Tuubaa moom lii moom wax dëgg yàlla buñ sañoon mu baax moom.
Ci quartier bi nga dëkk?
Waaw.
Yow da ngaa yor oto de?
Waaw, yor naa oto.
Noo def ak yàqu-yàqu bi ni bi may gis ngay ni ngay dugg ndi yoot?
Xanaa doy waar rek. Waaw, doy na waar loolu, metti na, ndax fi ne daanaka boo fi jaaree say ndimbalu yàlla ngay am rek. Ne xam nga ne lii moom mën naa yàq say pneu wala ma yàq say organe oto. Xam nga ne loolu moom wax dëgg yàlla du yoon.
Yan kàddu nga ci yëkkati pour?
Ah, xanaa di wax rek nag ñu fonk tali Touba yi. Waaw, di ko wax surtout mairie bi ak di ko wax tamit état bi, ndaxte des fois mairie bi da ngay dégg mu naan tali boobu du sama tali, tali état la. Waaw, état tamit di ko giñ maire bi. Xam nga yooyu noonu waruñu cee mën a nekk. Lu toll ne route bu jëm Bàq ya nga xam ne daanaka centaine de millions doomu aadama ñoo fi jaar par bis ay oto, war nañ ko mën a def tali karo bu dëgër boo xam ne nii waxuma la toj waaye am ndox rek du ko gis. Waaw, xam nga doy na waar daal.
Jërëjëf mbokk yi, seen mbokk taalibe Fallou Galass Syll Touba ko yónni. Dégg ngeen réaction yi nga xam ne chauffeur si ñoo ko wax ba ci soxna soosu nga dégg kàddu yi mu yëkkati. Yaakaar naa ne nag tëli moom du lu maire yi war a defar. Bu fekkee ne dëgg rek la, Ageroute mooy defar tëli ci ndigalul état, te tëli bii ñoom ñoo ko fi defoon. Ginnaaw nag ku laal tëli ñoo la bàyyil, war nañ bu tëli yàqoo ñu defar ko. Bokk yi, xool leen weñ yi, xool leen oto yi, xool leen yàqu-yàqu bu toll nii nga xam ne barki démb boo Njaay waa quartier bi wax nañ ne am na benn néew boo xam ne biñ tolloo fii dafa wadd te dara waralu ko lu weesu ab yàqu-yàqu. Mbokk yi, Touba nee na kañ lañ koy defaral ay mbeddam? Touba nee na kañ la ñuy yëkkati suñu yitte jëme ko ci lépp loo xamante ne bii war na ci dëkk bi, jaadu fi ñu defal ko ko fi mu am ko dam ko bëggee te bañ koo politiser.